Xam naa Ibnu Taymiya ak tasawuf moom xam naa ne moom bu fekkee silsila bi moom dana ci xaj, dan moom doon na baax lool. Ibnu Taymiya ak tasawuf xam naa lu yem solo la moom. Beneen silsila bi tamit ñoo ngi ñaan tamit maanaam nitu tasawuf yi ñaata dëkk lañu ibbi. Bëgg nañoo xam ne nag benn sëriñu waxa bi moom bu ibbi benn pantre rek dugal ci nit, dugal ci waa diine. Waaye bëgg nañoo xam nag nit tasawuf yi ñaata dëkk lañuy ibbi. Ñaari silsila yi moom wax dëgg Yàlla bëgg nañ moom nga boole waale ko ci daal, dana am solo lool. Wax dëgg Yàlla ñoo lay siyaar bu baax, ñoo lay delloo siyaar bu baax it. Wax dëgg Yàlla di la ñaanal saa borom dool la tawfeex, dool la jàmm ak salaam, barke Seexul Xadim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di dellusiwaat ak yéen ci seen silsila bi nga xam ne dañ ciy gaaral boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo soobu yoonu tasawuf, te seen lim kenn xamul nu mu toll, liñ ci xam rek dafa bari lool. Ñuy faral nag bis bu sot, bis bu jot ñu indi ca kenn gaaral ca, léeg-léeg sax ñu dajale ñu bëree bëree bëri gaarandoo leen ngir gën a gañee waxtu bi. Ni nga ko xamee démb ñu taxawoon ci borom xam-xam bu mag a mag a mag ñu koy wax Sidi Ahmed Ar-Rifaa'i, nekkoon kilifa gu siiw ku bari xam-xam lool, waaye doon nitu tasawuf bu mag lool ba ñépp xam ko. Ba sax ay kilifa fii ci suñu réew jël seenu njaboot ñennet ña ñu tuddee leen Sidi Ahmed Ar-Rifaa'i moomu. Sunu mbokk mii nag Pape Omar, yàlla na Yàlla sàmm ko, dafa laajoon laaj boo xam ne am na relation ak tasawuf, waaye amul relation ak silsila bi ñu taxaw, ndax silsila bi dañuy gaaral ay boroomi xam-xam. Kon ñun xam-xam ak tasawuf rek lañu war a wax, maanaam xam-xam koo xam ne boroom xam-xam la digganteem ak tasawuf, loolu mooy silsila bi. Waaye day càkkutéef goo xam ne mënees na koo dugalaale tontu ca, ñu mën a ñu wéyal silsila bi. Ma jàpp ne du ci yàq dara, moo tax ñu bëgg ci taxaw tey ngir laaj bi nga xam ne laaj na ko ci niti tasawuf yi seen diggante ak ibbi ay dëkk dugal fa lislaam, seen diggante ak jihaad ci yoonu Yàlla, seen diggante ak tasaare lislaam ji ak yu ni mel. Loolu mooy laaj bu njëkk bi nga xam ne moom lañ bëgg a taxaw tontu ci tey. Ñaareelu laaj bi te mooy Ibnu Taymiya rahmatullahi alayhi ak tasawuf, kooka ci silsila bi la bokk, ndax Ibnu Taymiya boroom xam-xam la ci boroom xam-xam yu mag yi, waaye itam digganteem ak tasawuf daanaka sax am na lu bari lu ci jot a leer ci silsila bi, ndax saa suñ waxee ku màgg dañuy tudd ca ña ko màggal gërëm aw yoonam Ibnu Taymiya. Tudd naa fi ba tàyyi ne Ibnu Taymiya wax na ne fa man salaka maslakal Junayd min ahli tasawufi wal maarifa faqad saida wa najaa. Képp koo xam ne aw nga yoonu tasawuf, yoonu Junayd, yoonam wi nga xam ne moom la tànn moom ci biir tasawuf, ndax aw yoon lépp du jub, ay caaxaan mën na cee nekk ci biir, waaye diw sàngam ci biir tasawuf ku topp aw yoonam, te ñun nag yoon woowu lañu topp, sunu mag ñi, sunu mag ñu baax ñi, sunu kilifa yi yépp, koo wax rek danaan la Junaydi yulaa ci suluk. Waaw, la borom Ibnu Ashir waxoon, dégg nga, fi aqdi lashari wa fiqhi maliki wa fi tasawufi l Junaydi saliki. Ku mën a wax nag ne diw sàngam képp ku ko topp jub na, Képp ku ko topp jaar nga aw yoon, képp ku ko topp dëppoo nga ak dëgg yoonam wi mu xàll ci biir tasawuf. Loola nag la muy tegtale mooy yow dootuñ xool ba xam la laale nga ci de, même boo ci laalewul yow ku gërëm yoonu tasawuf nga, li ñu waxoon ca mag ñu jiitu ña. Waaye duñ yem ci foofu, dana la indi lu gën a leer loolu ci Ibnu Taymiya ak tasawuf. D'ailleurs am na téere boo xam ne Aadil al-Shuaybi moom moo ko taalif, tuddee ko Ibnu Taymiyata suufiyan, Ibnu Taymiya boo xam ne mutasawif la. Indi nag ay détails yu bëree bëree bëri ci loolu lépp dinañ ci agsi incha allah. Ñaareelu laaj bi ñi wala ñetteelu laaj bi nag mooy wahabiyuuna yi seen diggante ak jihaad. Man xamaluma leen genn jihaad goo xam ne mos nañ ko jihaad ci yoon Yàlla te ay wahabiyun ñoo ko def. Xam naa nag ñoom luñ tuddee ay gazawaat, xam naa luñ tuddee ay xare, xam naa ay nit yuñ gañe tuddee ñañ gañe ay yéeféer tuddee seen bopp ay jullit, xam naa ay dëkk yoo xam ne dañ ko nangu ci doole, xam naa ay nation yu ñu raafal, écraser ay dëkk, rey ay nit. Waaye la ma xam ca yooye nag, ñooñe ñu doon rey ñépp ay jullit lañu. Dëkk yooyu yépp ay dëkki jullit la woon. Amul benn dëkk bu ma xam ne gii moom wahabiyun ñoo ci dugal lislaam, ñoo ko ibbi ci histoire. Loolu xawma ko, xëy na am na nag, man maa ci yeggagul, waaye yi ma jot a liir ci seeni téere te ñu wax ko naan xaswa sëñ bi daati gañe xaswa bi, dégg nga, mushrikuun yi daati daw, ñi ñuy wax ñëpp ay jullit lañu. Waaw, ñi ñuy wax ñëpp ay jullit lañu. Rey ay nit ci biir jàkka, loolu am na ci siirab Muhammad Ibnu Abdul Wahab. Fekk ay nit ci biir jàkka, kilifa gu mag goo xam ne moom dénkoon na ko ay mbir, maanaam dénkoon na ko mu jiite, kilifa googa xam naa def loo xam ne arrangé ko wala neexu ko, génn na ci rangé gi, bokkatul ak moom ay xalaat, ñu fekk ko ci jàkka ji rendi ko ci biir jàkka ji ci gannaaw jullik jumaa. Loolu moom lu leer la, moom preuve yaa ngi fi. Rey nit koo xam ne dafa yore yóbbante, dafa yore ab risaala boo xam ne day dajji say wax, say masala yi nga teg naan lii mooy sunna, këyit wam yor day dajji li nga wax yow Muhammad ibn Abdul Wahab. Fa amara cheikhu bihi an yuqtala fa qutil. Sëriñ bi daati digle, moom sëriñ bi mooy Muhammad ibn Abdul Wahab, daati digle ne ki yoroon këyit woowa nañ ko rendi. Suleymaan Ibnu Xuwaytir la tuddoon. Ay nit, mën naa citer ay nit yoo xam ne moom dañ leen a rey moom, te moom moo joxe ndigal ñu rey leen, te ñooñu ay jullit lañ, te dañoo bokkuloo moom ay xalaat rek. Ay dëkk yu mu nangu guddi songu leen, te dëkk woo ay dëkk jullit la, ay borom xam-xam fa nekkoon daan bind risaat di ko tontu naan ko li nga wax du sunna du nangam, daf leen a fekk écrasé leen ñoom ñëpp. Jihaad jooju moom xam naa ko moom, loolu moom am naa ci lu leer, seeni téere ñoom ñoo ko bindal seen bopp. Kon jihaadu wahabiyun moom kooku bu amee itam man xawma ko. Ibnu Taymiya ak tasawuf itam loolu dafa bokk ci silsile bi, mbiram dana ñëw. Waaye nit yi tasawuf yi nag ak jihaad, damay cité ñaari borom, ñaari ponkal ñu siiw ci ay buur, ay kilifa bokk yoo xam ne dañoo jiite xare, dañoo ibbi lu bari ci ay dëkk, siiw lool, ñëpp xam leen. Képp kuy utilise, képp kuy yëngatu ci histoire xam nga ñii may bëgg a tudd, te ñaar lañu, ñaar ñëpp ay sufiyanke lañu. Raaxaloo ak sufiyanke yi ànd ak ñoom. Kenn ki ñu koy wax as-sultaan Nuruddin Mahmoud Zanki, dafa xeex ak salibi yu na yi. Nuruddin Mahmoud Zanki boo duggee ci téere yi ko tarjamaal ñépp xam nañ ne moom nitu tasawuf la, nitu tasawuf yi rek la daan àndal, ñoom la daan jël seen xalaat ci ni muy doxalee yorinu dëkk bi, yorinu réew bi, ni muy doxalee jihaad ji, ñi mu war a song, fi mu war a dem, yi mu war a ibbi yépp ci xalaati sëriñ si la koy jaare. Ñooñu lay déglu, ñooñu lay fréquenté, ñooñu lay jegeel, di leen boole ci boppam. Bu daan am dara daf daan woo ñi nga xam ne ñooy nit sufiyanke yi, lan lañ ci xalaat ci jihaad ji mu war a song, ji mu war a doxal.
Loolu boo demee ci téere bu ñuy wax Alkawaakibu Durriya, danga fa fekk muy wax lu mel noonu. Téere bu ñuy wax Ar-Rawdatayni fi axbaari dawlatayni itam nga seet la mu jote ak niti tasawuf yi ak fa mu leen teg ak ni nga xam ne noonu la daan sukkandikoo ci ñoom, ànd ak ñoom ci jihaad ji. Mu tasawuf laa àndal ci biir jihaad ji. Bidaaya wan nihaaya boo ca demee da nga fekk Ibnu Kathir mu wax la ne Nuuruddin Zanki daana wax ne sufiyanke yi haulaai jundullahi wa bi duaihim nantasiru ala al aada. Mu ne gaa yi sufiyanke yi ñooy soldaar Yàlla ci kaw suuf, te seen ñaan ci seen ñaan la ñuy gañee ñun, ñuy gañe noon yi ci seen ñaan lañ leen di gañee. Kooku nag buur la woon, wante ku dëddu la woon, nitu tasawuf la woon. Ibnu Xallikaan moo wax loolu ci Wafayaatul Ayaan ne mujaahid la fi sabilillahi. Kon li mu ibbi lépp daf koo ànd ak moom ak sëriñam yi ci sufiyanke yi, ñoom ñoo ànd jihaad ji ba mat. Ñu bari nag dañ ko daan yedd ci lii may wax ni Ibnu Xallikaan moo ko wax. Dañ ko daan yedd ci joxe teraanga yu bari yi muy defal sëriñ si, sëriñu sufiyanke yi. Mu daati mer nag ne man mësuma xalaat ne dinaa gañe lu dul dama sukkandiku ci ñii, ci seen ñaan ak ànd giñ ànd ak man di xeex. Naka laay doge ay neexal ak i teraanga yu jëm ci ñoo xam ne ñoom seeni fet du moy mukk, te mooy seen ñaan. Ci téere bi ma la waxoon itam te mooy Rawdatayni fi axbaari dawlatayni, da nga fa fekk itam Abu Shama mu wax ne moom daana defal sufiyanke yi ay rubut, maanaam seen place zawaya yi nga xam ne fa la tasaw mu ni tasawuf di dajaloo, di leen dogal ay may ak i neexal ak i salaire yoo xam ne dañ leen koy jox ak i xéewal yu leen fay fekk foofa ñuy jaamoo seen borom. Dégg nga, foofa itam wax na fa ne bokk na ci ay jëfam yu rafet, diine ji li rapport moom moo ko yeesalaat, moom Nuruddin Zanki. Kilifa yépp mu tabaxal leen ay daara, sufiyanke yi ñi jaamukatu Yàlla yi mu tabaxal leen ay xaaniqaa, mooy fi sufiyanke yi di dem. Dégg nga, di amal ay jotaayu waare yoo xam ne nit tasawuf yi lay teg ca kaw, ñuy wax li ñu xam ci seen diggante ak seen boroom, nit ñi di ca defar. Dégg nga, boo demee itam ci Bidaaya wan Nihaaya da nga fekk Ibnu Kathir muy nettali ne Nuruddin Zanki, Mahmoud Zanki Nuruddin daf daan dem di ziyaare ji ay nit, ay nitu Yàlla, ay nit tasawuf, da leen daan fekk foofa di leen ziyaare ak di laaj seen xalaat ci ay mbiram, moom ni mu bëgg a doxalee réew mi ak jihaad jeeg mel noonu, di sukkandiku ci seeni xalaat ñoom su mbir taree ñoom lay woo. Bokk na ci ñim daan woo ku ñuy wax Cheikh Omar al Mulla ci zawiyaam. Ba muy ba bu daan dem ci moom nag da daan diisoog moom ci mbir yi, mu naan ko defal lii, defal lii, defal lii. Te sëriñ booba daf daan jël itam ay taalibeem boole leen ci xare bi ñu ànd ak moom. Dégg nga, loolu Ibnu Kathir wax na ko ne Mulla Omar al Mulla nit la woon, kaana rajulan min as-saalihiin az-zaahidin. Nuruddin daf daan jël ci moom ay xalaat, daan sukkandiku ci moom. Nuruddin Zanki, ma wax benn xissa boo xam ne bu siiw la moom, bu ñëpp xam nañ ko, mooy gis gum gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci benn guddi ñetti yoon. Moom kilifa googu li mu ànd ak jeexitalu gim jeexitalu ci tasawuf ak sell gim sell ak ni alqaidul mujahid lañ koy wax. Boo demee ci Shajaratu Zahab nettali na gis gént gii, dafa gént gis yonent bi ñetti yoon ci benn guddi. Ñetti yoon yépp bu ci nekk yonent bi danaan ko yaa Mahmoud anqizni min haadahini cheikhayni. Mahmoud, Dimbali ma ci ñaar ñii. Mahmoud bu siggee dana xool ñaar ñooñu, xàmmee na seen kanam ci biir gént gi. Mu defati loolu, mu tëddaat géntaat loolu ci même guddi gi, dimbali ma ci ñaar ñii. Mu géntaat loolu ci même guddi ñetti yoon. Ba mu laajee nag daanaka ko ci xam dara, mu ne ko kon am na mbir mu am Médine ca fa yonent ba tëdd, am na lu fa xew. Mahmoud de kon nañ defar gawar yépp, soxla naa nangami soldaar, nangami nangam, nangami nangam, gaa yi war fas yi départ. Ba ñuy dugg Médine dañ fa dugg fekk nit ñi sax yëguñu lu xew. Comme buur la woon nag, mu ne képp ku dëkk Médine na nga ñëw, ndax moom xàmmee na ñaar ñi. Kon faaw mu def maanaam diagnostic, xool ñaar ñi ci biir Médine la ñu nekk moom. Léegi nag muy di rappel, comme gis dana xam ne du kii, du kii, du kii, du kii, ba Médine jeex. Ba mu des ñaari nit, ñu ne am na ñaari nit yoo xam ne ay gan lañ woon, Andalus lañ jóge, ñi ngi dëkkee woon fële ca nangam, mu ne nañ leen indi. Ñu indi leen, mu gis leen daal na ñaar ñii la. Ne leen loo leen fii def yéen? Ñu ne ko ñun nag dañu ñëw ngir mujaawara comme ni jullit ñi di def. Jullit ñi dañuy dem Màkka dëkk fa di, wala Médine dëkk fa di mujaawarante, dëkkaale ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu lañ tuddee mujaawara. Ñu ne ko loolu moo ñu fi indi, maanaam dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi mu tëdd, nangam nangam yu mel noonu. Mu leen da ngeen fen de, faawu ngeen wax wala ñu rey leen léegi. Sonal leen garde yi, tee ñu dóor kii nangam nangam, bañ xam le ne ñoom ay ci nasaraan si lañ bokk. Dañoo jóge foofa ngir ñëw toxal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jële ko Médine yóbbu ko feneen, nga xam ne xabru bi moom foofa dara dootu fa nekkati. Ndeke ñoom gas nañ ci suuf ci ay tunnel yu jëm ci yu jëm ci rawdu bi direct. Dégg nga, kër giñ dëkk ñu am fa ab teen buñ gas boo xam ne suuf suñ génnee ci tunnel yi ñuy tabax dañ ko, yi ñuy gas dañ koy sotti foofu ci biir, nga xam ne dara du senn. Nuuru Diin daal leen rey foofu, di digle ñu xadd leen, rey leen. Lii am na ci ak dundam moom Nuuru Diin Zanki. Ñi ko xam itam xam nañ ne ku dafa daan bëril di julli en tant que buur, en tant que kilifa, waaye foo ko fekk da daan julli, te da daan am ay wirdu yu muy wirdu suba gu nekk. Waaw, da daan teel a tëdd, di teel a yeewu. Bu yeewoo nag fa lay nekk di julli, di naafile, di ñaan ba suba jot, mu door a dugg nag ci mbir réew mi di ko defar. Loolu boroom xam ne nett nañ ko. Am na tamit bayti xalwa li gaa yi di bañ, maanaam am ci biir kër gi néeg boo xam ne spécial pour jaamu yàlla kese la. Fa lay defee xalwaam, fa lay jaamoo yàlla, fa lay kiiwee nangam. Dégg nga, foofu sax lañ ko denc ci li boroom xam-xam bi nettali. Am na ay gént yu bëree bëree bëri yoo xam ne am na ci mbiram. Am na ku ko gént koo xam ne moo daan jiite Nuuru Diin julli, mu gént yonent bi ne ko sallallahu alayhi wa sallam, waxal Nuuru Diin ne ko soldaar si, maanaam soldaaru français yi ki sole bi yu ne yooyu danañ génn dëkk bi ñuy wax Dimyaat ci guddik tey gii. Mu ne ko su ma ko waxee mën na ko bañ a gëm, loolu lépp ci gént gi. Yonent ne ko danga naan ko li tax ñuy génn mooy sa ñaan gi nga ñaan yow Nuuru Diin, daat ne allahumma ansur diinaka wala tansur mahmudan man huwa mahmudul kalb xatta yunsar. Ñaan gi noonu la tëdde. Boo ko waxee dana xam ne moom ñaan nga, ñaan na ko te yow fekke woo, kon maa la ko mën a wax. Ci noonu nag la Mahmoud gëmee gént gi, maanaam yàlla dimbalil sa diine ji, waaye man jëmmi Mahmoud gii bu mu tax de, Mahmoud moom du dara bañ koy dimbali, waaye diine ji moom mi ngi ci jafe-jafe ju rëy. Kooku kenn la ci sufiyanke yi, waxuma la loolu, waaye di déglu sufiyanke yi ànd ak ñoom ci jihaad ji. Taalibe yi sëriñ si muy déglu seen xalaat, taalibe mi ñoo bootu ci gannaawam ànd ak moom ci xare yi. Dëkk yi mu ibbi Yu bëri fu mu dugal lislaam, xeex yu bëri yu mu xeex, lim def ci diine ji yépp en tant que sufiyanke. Keneen ki ñépp a ko xam, ñu koy wax Salahuddin al Ayyubi, kenn werantewul mutasawif ne ñii may wax ni du caageen man maa yaakaar ne ñoom dàngam lañ de, déedéet, ñoom dañoo nekk ay mutasawif, loolu amul werante. Waaw, amul werante. Dañoo nekk ay kilifa, yor ndombal tànk, yore réew mi di ko doxal, waaye boroom xam-xami tasawuf yi lañ def ay sukkandikukaay. Taalibe yi boroom xam-xami tasawuf yi ñoom ñoo leen di dimbali ci xeex bi, ñooy ànd ak ñoom. Moom nu mu tuddati Salahuddin al Ayyubi, ñépp xam nañ ne boroom xam-xami tasawuf yi la daan fréquenté, di leen woo, di leen laaj, di wax ak ñoom ci niñ ko gisee, te niñ ko gisee noonu lañ ko defee. Ñoom ñu may ko doole, ndax ci seen wax la taalibe yi mën a xeexee ci ak njàmbaarte. Daana bari itam di siyaare ji xabruy nit Yàlla yi, di fa ñaan ay soxlaam ci xare yi mu jëm. Musul li muy nekk buur yépp musul denc benn dërëm, ba muy faatu musta génne azaka. Musta génne azaka mooy lum joxe azaka luy tolloog nisaab musu ko téye. Damay bañ a guddal nag, comme boole naa ñaari ponkal, day xaw a gudd torop. Waaye moom moo jëkk a def, Maqrizi wax na loolu ci alxitatu wal athar, Salahuddin al Ayyubi moo jëkk a defaral sufiyanke yi fi place yi ñuy jaamoo seen borom. Ba pare nag daati dogal ay neexal wala ak i xéewal yoo xam ne moo leen fay fekk, ñu nekk ci seen wàllu borom, mu leen fay fekk moom itam di fekke seeni waare yi, di fekk seeni kii, bokk ci ñoom, bokk ci ñoom. Te itam ñi ko tarjamaal, boo demee ci Badaa'iu Zuhur fi Waqaa'i Duhur, da nga fa fekk Ibnu Iyas alxanafi mu wax ne moom yére suuf, yére yi sufiyanke di sol yépp kese la daan sol moom Salahuddin al Ayyubi. Téere bu ñu Rawdu Rayaaxiin bu Yaafi'i itam daf ko boole ci nit Yàlla tasawuf, nit Yàlla yi tasawuf yi, nit Yàlla yi nga xam ne ñoom ci biir tasawuf lañ bokk, ca la boole Salahuddin al Ayyubi bii. Way nañ ko ay way yu bari yu wane ne moom tasawuf la, ku fonkoon nit tasawuf yi la, ku daan mangoog, waaw mangoog. Ba mu ibbee Quds, te moom moo ibbee Quds comme ni ko ñëpp xamee, Salahuddin Ayyubi ak digganteem ak salibi yu ne, ba mu ibbee Quds dafa def foofa ribaat ngir niti tasawuf yi, maanaam seen jotaay yi yeeg zawaaya yi ñuy def foofu di fa jaamoo seen borom. Fu mu masaana nekk nit tasawuf yi ñoo fay nekk, fu nit tasawuf yi nekk fa la daan nekk. Moom Salahuddin al Ayyubi. Ibnul Athir ci Kaamil wax na ne kaana yaxduru indahu alfuqahaau wassuufiya wa yacmalu lahum samaa. Moom moo daan organiser samaa bi sufiyanke yi di def, di way, di bég, di sikkare ci seen mbiru boroom. Loolu boo demee ci alkaamil fi taarix bu Ibnul Athir da nga ko fa fekk. Léeg-léeg itam sufiyanke maanaam way lu jëm ci wàllu Yàlla ba tàggali koog xaal sagoom, nekk ci xaal di tëb di dal, moom loolu day bég kontaan jóg taxaw ba ki nekk ci xaal googu pare. Loolu bari xam nañ ko ci moom. Kon mën nañu taxaw foofu ngir ñu bañ a guddal, waaye dese nañu ci affaire tasawuf lu bëree bëri. Nawawi ak tasawuf loolu ci mbir yi la bokk, dégg nga. Naka noonu itam Izz Ibnu Abdissalaam waxaguñ ko digganteem ak tasawuf, moom itam ci silsila bi la bokk. Ñu door a ñëw nag ci ay boroom xam-xam yi ngir bu nekk ñu jël ca boroom xam-xam ya ca nekk ci tasawuf, maanaam ñu jël al imaamu Zahabi ak tasawuf wax nañ ko, Saxaawi ak tasawuf wax nañ ko, Ibnu Kathir ak tasawuf war na ñëw, mi ngi ci yoon wi. Naka noonu itam Ibnu Jazari, Ibnul Jazari mi nga xam ne moom kenn mënta wax njàngum alxuraan te tudduñu aw turam, kooka Am mutasawif bu mag la. Alxaafidu al iraqi, borom tarxu tasib, borom alfiyatul iraqi ak sharxam ba nga xam ne te mooy sëriñu Ibnu Xajar al Asqalaani. Xaafid iraqi moom mutasawif la, kooku mi ngi ci yoon wi. Naka noonu it al imaamu Suyuti, loolu kenn dootu ko waxati. Dégg nga, nga door a ñëw nag fuqaha u maliki yi, dinaa ci lim ab lim bu bëri lool ñoo xam ne ñëpp ay mutasawif lañu, maanaam lu toll ci 17, lu mu gàtt-gàtt dinaa ko wax moom. Nga ñëw ci xanaabila yi, maanaam ñi nga xam ne ñoo roy ci ngirum Ahmad ibn Hanbal te bokk ci tasawuf, loolu mën nañ cee lim 100. Waaw, am nañ ci 100 yu tege yoo xam ne ñépp ay mutasawif lañ te ay xanaabila lañ. Am na ñu jot a tudd Ibnu Qudama al Maqdisi, alxaafid Abdul Ghani, Abdul Qadir al Jilani, ñooñu, waaye am na lu jàll bu bëri bu des foofu. Gannaaw bi nga jógee foofu nag nga ñëw ci Shafii yi, ñëw ci Ahnaaf yi, ñëw ci buur yi, ñëw ci niti àdduna yi, ñu bëree bëree bëri insha allahu taala. Kon ñu ngi taxaw foofu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.